Wallaay. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Sëñ Tuubaa kay loo ko jox jaarale ko suñu borom moom.
Jërëjëf Mbacke.
Loo jox suñu borom jaarale ko Sëñ Tuubaa da koy nangu.
Alhamdulilah. Seet ban la seet dégg ba léegi de ci la lépp taxaw moom. Ba ñu jógee moom xatoon na ci ñun lool nag dëkk. Waaw, ndax di fay ba ne ci barab boo xam ne ba xasida yi jógee rek ñun yéen ñu tànqal. Waaye jiitu waaye bëriwut. Barab moom daanaka jumaa ji un an 2 mois rek la. Waaw, ci lañ ko liggéey lépp. Ana caabi? Ah, fii lay escalier ubbi kii maan la kay. Ngoog bunt bii la. Wala nga def escalier yoo xam ne nii lay jaare doog doog doog. Waaw. Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah, alhamdulilah Mbacke.
Jëmmal na ka nga doon liggéeyal.
Ah Mbacke, tabaarkalla. Ah, alhamdulilah. Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Ah, lii de bëgg nañ ci lool moom. Bismillah. Ah waaw, ñu ngi jéem a góorgóor de, waaw.
Sëñ Amsatu Mbakke moom sëñ Abdou Lahad Mbakke moo ñëwoon tey doon wisit jumaay ji, jóge Touba di kenn ci sëriñ bi. Sëñ Amsatu Mbakke, sëñ Amsatu Mbakke moom sëñ Abdou Lahad Mbakke moo ñëwoon tey doon wisit jumaay ji. Wax dëgg Yàlla, xol yëpp sedd na, neex na, dal na xel. Ñaanal na sëñ bi, kontaan na, bég na lool, xolam sedd na, ndax lii nee na jullit ñëpp nga ko defal, sëñ Tuubaa nga ko defal. Sëñ Amsatu Mbakke moom sëñ Abdou Lahad Mbakke, waaw, moo ñëwoon fii tey doon wisit jumaay ji. Jërëjëfati Sëriñ Saliou, jërëjëfati Sëriñ Saliou. Sëñ mi ne ñu ñëw.